Yenn saa yi damay rus. Par exemple, dégg naa rek démb ci benn fait divers, maa ngi koy lire rek tey ci suba. Benn gendarme bu nekkoon ci benn tata, gis kuy tafu kenn, mu dem xeex ak kooku. Ba sax waa ji dóor ko ci bët ak yooyu, mais gendarme rayante na ba jàpp ko ba yóbbu ko police. Gendarme warut a dugg ci tata. Ah, maanaam dañ leen war a mettre dans des conditions ba nga xam ne tey même le nouveau gendarme bii door a génn école, war nañ ko waajal ba nga xam ne dans 2 ans mu mën a am oto.
Dëgg la.
C'est-à-dire que loolu lépp ci régime yi ni muy doxee la. Maanaam ki nga xam dafa yore sa kaaraange.
Waaw, dana tax mu mën laa wat de.
Kenn waru ko exposé, kenn waru ko Waaw, te waaw.
Te du soxla li nga yor.
Waaw, bu ñu amul moyen yi war tamit, ça pose un autre
Justement.
Moo tax léeg-léeg ñun ñu naan tëli bi dañuy gerak, dañuy naan, waaye ñun ñi ñuy wax it, bu ñu la waxoon li ñuy fayeeku nga yéemu ci Yàlla.
Jeex na. Policiers yi également dañ leen war a mettre, même policier bi door a génn école, war nañ koo jox dans 2 ans ay moyens, même bu fekkente ne gouvernement bi Waaw, milliards yi ñuy def yooyu, dafa leen ay prêts yoo xam ne mën nga ko étaler pendant 15 ans, 20 ans, jox leen oto, jox leen ay mbir yoo xam dañuy gën a sawar ci liggéey bi.
Li ñu jox politiciens yi, ñu jox leen ko. Li ñu jox député yi.
Mais ku génn rek nga sànni ko ci tali bii nangam ak, mais policiers yi dañoo am loo xam ne dañ ko mérité comme ñi nga xam ne noonu la ko ministre yi amee. Loolu mooy problème yi nga xamee ne moo tax problème d'insécurité bi di gën a bari.
Li ciy tàng sa xol mooy boo ne woon xaalis boobu dafay amut, waaye tey li ñuy fay tey li ñi ñu tudde ay conseillers te xamoo ñi ngi conseiller am déet.
Léegi
Li ñu génnee nga xamante ne mi ngi jëm ci député yi. Nicolas, Waaw, doo xam ba xam dañuy conseiller am déet.
Ndegam dañ leen déglu sax.
Xam nga fi mu ne xam nga fi mu ne tey boo doon laaj tey président Macky
Mais est-ce que sax ñu ngi leen
Conseil yi dañoo bëri de.
Boo laajoon président Macky Sall tey ci réew mi, ngay laaj tey ñaata ministre conseiller la am, ñu bari ci réew mi xamuñu ñaata ministre conseiller ñoo am. Ñu baree baree bari xamuñu président ñaata ministre conseiller la am. Ci biir loolu nga amaat au conseil territorial boobu nga xamante ne kenn xamul ñaata membre dafa nekk. Nga amaat conseil économique social, ña maanaam ñi ma tudd yëpp baatu conseil da ciy am. Ba noppi président fu mu waxee wax loo xam ne askan wi 3 fan loolu la ñuy débat ba nga naan président moom xanaa amul ñu koy conseiller. Bu waxee askan wi mu yilif mel ne ñoom président day wax ak meneen réew moo xam ne ñoom la yilif, li ñuy dund xamuñ ko, ba pare nga ne am nga ay conseil di leen jox milliards réew mépp nag.
Après Mbàkke nag Déedéet. Mbàkke Mbàkke, conseil yi dañoo bëri.
Loolu kay
Est-ce que président dina am jot muy di gisee conseil yooyu?
Moo tax nag, moo tax kon da koo jër woon, bari gi da koo jër woon. Li xam nga conseil gi baat bi la.
Parce que président am na yeneen priorité.
Donc léegi kon lu mu leen di doyee?
Donc conseil bu ñu matee ay 200 300, 500.
Kon léegi lu mu leen di doyee?
Eh mais na ma woon na fi na ma woon na fi benn am na benn soxna Benn soxna bu yëngu ci wàllu politique, du ma tudd turam, na ma woon na ko fi ba ni mu ko dàqewaat gisante wuñu.
Kon kay lu mu leen di doyee? Kon kay classement la rek.
Dégg loolu.
Ca conseiller am la woon.
Ah, ñoom kañ ñu ngi koy fàttali, moom moo ko wax de toute façon ah. Donc,
En tout cas daal, corruption moom ci réew mi, li ko fiy jëlee da cee bokk fexe ba ki ñu war a corrompre doylu. Doylu gi nag jikko da koy def, waaye nit it da nga koy jox lu ko doy. Man su ma toogee xëy suba am ay problème mu 2000 francs, ba pare jàpp nit war koo bindal këyit mu dem fay 6000, te man maa jox 3000 francs, bu fekkente ne amul dara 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 lu fa des lu dul loolu, man nga koo jël. Léegi nag ñi ñu naan dañ leen di corrompre, ñu bari dañ leen a teg ci, gis nga nit sax defe naa ci wàllu liggéey sax, bu ñu liggéeyloo nit ci wàllu xaalis, ni poste responsabilité liy jaar ci loxoom toll noonu la ak payooram di toll. Nga xam ne bu jëlee voilà, bu jëlatee lee dañ naan lim jël nangam ak nangam.
Non, dañ koy mettre dans la dañ koy defar
Mais am na ci ñoo xam ne daanaka dañ leen a saraxe, dañ leen a saraxe ci mbedd mi. Ñoom itam xam nga alkaati bu lay ñaan, alkaati bu la arrêté war laa laaj pièce, laaju la pièce, ne la bàyyi fi lu ma ndékkee, c'est-à-dire kooku doo xam kii lan moo lan la xëy nga bàyyee ko ci télé bi.
Mais justement, te pourtant ñooñu ak jàngalekat yëpp, kenn ku ne am nga mérite, mais ñi yore sécurité bi la ñu war a gën a xoolaat seen i mbir. Man loolu laa jàpp, parce que li nomination yi ma doon wax léegi ne médecins yi la ñu war a teg foofu le, gis nga généraux yi nekk ci armée bi, Macky Sall dafa def ba fay namay ab civil.
Déedéet.
Ah, parce que xam na ni lii sécurité la. Da nga koy jox ku ko xam. Gendarmerie, booy nommé chef gendarmerie nationale, kooka ku nekk gendarme rek nga ko mën a
Donc il doit en être de même pour le secteur de la santé.
de même corps
Te am na fi te am na ci biir médecins yi ñoo xam ne mën nañoo
te am na ci ñoo xam ne ñi sérieux nañu, mën a liggéey, bëgg réew mi, demuñu fenn, jàng wàllu médecine ba ne caraj. Waaye nag xëy na comme doo def politique tamit, ñu teg la ne. Loolu tax nag réew mi di dox.
Doy na waar, am na solo, jërëjëf. Désigné nga, defe naa li ñu koy waxee sa tête de liste. Noonu la.
Waaw.
Waaw, Aminata Touré APR. Ousmane Sonko pour Yewwi Askan Wi ak Wàllu bu PDS.
Yewwi Askan Waay, waaw, Wàllu bu PDS moom ba ci fajar ñu ngi doon waxtaan, ragal naan sax xëy na juboo nañu. Ndax ñoom bu ñu dañoo bëgg ànd ak waa Yewwi. Bu keroogee nag lamb ji dana neex lool. Bu fekkente ne gëm nañ ko. Boo defoon ndànk nag yuuxu mën naa jóge fu ñu ko foogewul. Bu fekkee gëm nañ ko te ñeme campagne bi, ñeme dugg ci àll bi. Parce que gars yi souvent li leen di naxe mooy àll bi. Àll bi moom moo xaw a kii, waaye yenn yi gars yi xaw a yeewu moom xaw nañoo këfin. Ce qui fait que suba danañ ci dikkaat, mais assemblée bii ñu dëgmal mooy nekk 14e législature. Boo deful ndànk xar kanam yi danañ wute lool. Waaw, bu gars yi farluwul. Parce que Sénégal yi daa mel daa am fu ñu dëgmal.
Waaw, mais
Te ñuy wote ñu ngi ci.
D'accord, mais Wàllu bu ànd ak Yewwi, ku ne Wàllu ne PDS.
Ci penc bi de.
Ku ne PDS ne Karim Wade, parce que PDS bàyyiwul Karim Wade boobu ba léegi.
Déedéet.
Te koo wàcc léegi Ousmane Sonko, Karim Wade, loolu tamit coow la de.
Non, mais Karim Wade moom ci boppam na dem lijjanti problème ak état bi ak loi bi ba pare ban ba setu yaramam. Xam nga tamit dëgg bu jotee nañ ko wax rek. Xam nga tamit ka ngay kaasal fee te yow ay loi yu fi nekk yoo xam ne dana nañ ko ràpp.
Carte wote sax gars yi ne amu ko, gars yi récupéré nañ ko. Xam nga kooku tam ak palam tamit. Sëñ bi, xanaa falu kaddu nii rek. Waaye Karim moom, bala ñuy wax ay mbiram, nañ lijjanti seen digganteeg justice ak Macky Sall ba noppi.
Dana doy waar.
Lu ñu wax ju door ko waxaat.
Kon loolu lijjanteeguñ ko ba tey.
Waaw.
Non, léegi Dafa toll foo xam sax, Nicolas, fi mu ne am fulla ci réew mi moom, ku ko am dëgg-dëgg, Karim Wade da nga ko du tudd ci média di ko wax.
Mi ngi na gàdd gàddal suñu kanam.
Waaw, Karim, ñun li ñu dund yoonam da cee nekkul.
Ah waaw.
PDS kat nee nañ Karim.
Non, loolu moom Loolu moom waa PDS la concerné, waaye ñun daal ku am fulla, wax dëgg Yàlla, toog di coowal Karim mooy yaa ngi koy defaat ci bopp nit ñi di ko campagnal.
Karim jusqu'à la fin.
Man awma ci problème, waaye Karim, gannaaw Yàlla daa dogal baayam yor nguur gi, jox ko lu ñu suñ bàyyi joxut, mu yor asamaan seeg suuf si, yor lépp. Baayam daanu, ñu koy topp, xëy tëj ko ci kaso bi. Karim kenn déggul mu wax. Ñu bàyyi ko fi guddi loo xam ne askan wi xamuñu lu xew, yóbbu ko Qatar, mu tëdd ne cell. Karim ab vidéo sax doo dégg buñ ne Karim a ko def wala wax jum wax ak sénégalais yi lu du envoyé message. Ñu toog fii di liggéeyal Karim Wade. Loolu moom ñun ku ñu gën a wayee di nag moom daanaka amatut. Moo tax léegi nañ fi ne ñu ko Karim te wax ak ñii fi nekk. Waaw, élection yi nag moom xam naa ne élection yu toll fii bu daan am, état mooy gën a jekk, maanaam ñi féete ñoom ñooy gën a jekk, gën a rëyi cummikaay. Waaye ni mu tëddee gun nii, daa mel ne ñoom ñoo gën a féete jekkadi, ndax Aminata Touré mi ñu jiital doy na ci preuve ak yeneen yoo xamante ne bu ñu ñëwaatee dañ gën a layal. Mais Karim daal rikk waaye nañ ko ci génnee.
Voilà.
Waaw, moom ma nga Qatar tëdd di naan saay, nañ ko bàyyi mu naan ataayaam.
Nga ne Karim fu mu nekk?
Du Qatar la nekk.
Di def lan?
Di naan saay.
Ah, d'accord.
Saay mooy ataaya rek.
Waaw, noonu la.
Waaw, noonu Waaye noonu la.
Bu dul noonu wax leen ma saay. wala Saay.
Noonu la te.
Waaw, ci yoon de noonu la.
Noonu la.
Waaw.
Waaw, normalement.
Normalement.
Yow ndax yow sax xamoo saay, yow doo ko naan.
Non.
Yow bu fort bi café ngay naan.
Xam naa ko, xam naa ko sax.
Sans sucre.
Damaa xamul lu kii Karim mu ngi fa di naan
Waaw, xam nga loolu, c'est-à-dire li ko naar yi jëfandikoo, lim nekk lu naar yi jëfandikoo lu bari, moo tax ma ñambaas ko ci. Nicolas itam, xam nga topp nit ba mu sës baaxut. Fi mu ne da ngay waaru quoi.
Mag kenn du ko topp.
Waaw, léegi daal mbirum Karim nañ ko ci génnee te wax ak ñi fi ne. Bu ñu waxee ci Ousmane Sonko, ñu xam ne dafa taxaw fii ci terrain bi di xeex ak nit ñi, ñu koy sànnee xeer.
Am na solo.
Bu ñu waxee ci Idrissa Seck, ñu xam ne dafee nekk malgré mburoog soow la, waaye mi ngi fi, ñu di ko dégg muy yëkkatee ka teg. Waaye ku fi nekkut buubi bagaasam dem jóge fi guddi te xamuñu lu xew. Ñu naan leer naak leerul, nañ bàyyi ba mu ñëw leeral ko, ñu door a wax ci moom.
Am na solo. En tout cas daañu ci ñëwaat puisque liste yi bu ñu ko confirmé, ñu war a dem ci élection législative yi. Je pense que c'est en juillet ou Ok, 31 juillet, voilà, dinañ am temps dellu si waat ci laata campagne bi di ubbeeti.
En juillet, 31 juillet.
Waane itam coowal Barthélémy Dias ak Macky Sall, loolee itam beneen problème la, daañu ci ñëwaat gën koo yaatal, n'est-ce pas? Oustaz Maodo Faye, maa ngi lay sant bu baax.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf, amatina solo nag muy amee solo saa su ne, n'est-ce pas? Serigne Mbacké Sylla SMS, jaajëf.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Yow nangu nga ndogalu Yàlla, maa ngi békki yow bu baax a baax, di békki ni nga nangoo, ndax it loolu tawféex la ju Yàlla defal nit. Merci beaucoup, à bientôt wala à demain ah.
À demain.
À demain, à demain moom la ñuy wax wala à bientôt.
Waaw, à demain ak à bientôt yëpp benn la.
Ok, à demain.
Jërëjëf, merci SMS Serigne Mbacké Sylla, merci Oustaz Maodo Faye, merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à vous de nous avoir suivis où que vous soyez à travers le monde. Merci, c'est un plaisir pour nous que de vous servir, de vous accompagner tous les matins. Vous avez fait le choix de la différence, vous avez bien fait. Merci aux sponsors, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen souhaiter bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune. À demain.
Tàngal.